116.
Maraami samay namuteef, samay namuteef nag mooy fajuk aajo ca jullit ba, mu xam fi muy teg tànkam ba jubóog boroomam, lépp lu mu def mu am ci ngërëmal Yàlla. Loolu laa ci bëgg, kon yal na ma ko ci Yàlla defal. Jaxaloo yal na ko def Allahu Yàlla li man ñeel ka nga xam ne xat salaka soobu na man xajahoo yoonu njub wi nga xam ne téere bi rëdd na ko. Yal na Yàlla def ka ci soobu teg ci tànkam maslakan mu dib soobu waaye ca moom ilal jinaani ba ajjana, amin. Wa jaxala te yal na Yàlla def sawaaba ab yool lii ñeel ma, man Sëriñ Tuubaa mi way téere bii di Masalikul Jinaan bind ko, yal na ma ci Yàlla defal ab yool lii ñeel ma. Rilwaana yool boobu nag maa ngi ñaan mu doon ngërëm, tafadulan maa ngi ñaan mu doon ay ngëneel, wala aw fa maa ngi ñaan mu doon ak baal, wal xofraana maa ngi ñaan mu doon ak njëggal, wal bisra maa ngi ñaan mu doon mbégte, wal anwaara maa ngi ñaan mu doon ay leer fil xabri ci bàmmeel xadda ëllëg, wal am na ak wóolu yowmal xaw fi keroog bi sab ragal ba muy bis penc, min kulli rada ci lépp luy alage, yal na nu Yàlla musal ca loole, amin. Yal na Yàlla nangu ak mbooleem ku koy jàng, mbooleem ku koy jëfe, mbooleem kuy dégg kàddu yi, yal na Yàlla boole ca mucc googa keroog bis penc, amin. Yal na Yàlla nangu. Wa asbatana wa asbata te yal na Yàlla saxoo jëf salaatan ay dolli xiiwal, wa salaama ak dolli mucc ak wóolu ala lesi ca sang ba nga xam ne jàllaa wuññi na, maanaam dàqal nanu zalama lëndëm nga xanaa ñeel nu. Sang ba nga xam ne mooy Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam te dàqal nu ak lëndëm indil nu leer, yal na Yàlla saxoo di wàcce ca moom teraanga ak jàmm. Kookee kat Muhammadal majhooli mooy Muhammadu ma nga xam ne defees na ko afdala nabi mu gën ca yonent ya, kooku mooy ngën ji yonent. Faraama te yéwénal na haala aqrabin mbiri ña ko jege, wa ajnabin ak mbiri ña ko sori. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko jege mu defar say mbir yéwénal ko, ña ko sori tamit yéwénal na seeni mbir. Wa alihi yal na Yàlla saxal teraanga ak jàmm ca ñoñam, wa sahbi yi ak sahaba ya alhubaadi ña di jaamukati Yàlla yi, ña di dëgg-dëgg jaamikati Yàlla. Wa kulli muxtafin ak bépp jullit buy xencu rasulillahi, yal na Yàlla saxal ci yow teraanga ak jàmm. Minal hibaadi képp koo xam ne yaa ngay xencu rasulillahi ci jaami Yàlla yi, Yàlla na Yàlla saxal ci yow teraanga ak jàmm, amin. Mu ne teraanga ak jàmm moomu muy ñaanal yonent bi, di ko ñaanal ñoñ ña, di ko ñaanal sahaba yi, di ko ñaanal mboolem jullit, di ko ñaanal mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ngi xencu lu jëm ci rasulillahi, Yàlla bu mu dakk. Maa nafa fiyek ma ngay jariñ allahu Yàlla bi ilmin ci ab xam-xam naazima aji way ja bi fadli yi ci ay ngëneelam fanaala te muy am usnal xaatima mujj gu rafet. Mu ne fiyek Yàlla ma ngay saxoo di joxe ab xam-xam di ko jox ña nga xam ne dañoo bëgg di way, te la ñuy way doon njariñ ñeel jullit yi, te loolu dëgg-dëgg mooy am. Yàlla nag muy def loola ci ay ngëneelam, te kookee di way di ca amee mujj gu rafet. Fiyek looloo ngi am, te loolu toujours mooy am. Yal na Yàlla saxal di sotti teraanga ak jàmm ca yonent ba, ca sahaba ya, ca ñoñam, ca mboolem jullit. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Téere Masalikul Jinaan foofu la jeexe. Dañu leen ko doon jiima tekkil ci sunu xerte ak sunu yéene, sunu xam-xam eggu fa, sunu balaaxe eggu fa, waaye rek yéene ji moom egg na fa. Sunu yéene jooju nag moo tax ñu doon ci jéema nab nabi, di ko jéema ijaatu, di ko jéema firi, ngir rek sunu mbokki taalibe yi ku ko dégg man cee faraatu ay kaddu mbaa ay baat mbaa lum ci mën a takk ba mu jural ko ngërëmal Yàlla. Yàlla na ko ci Yàlla defal ñépp. Ku ko dégg nga ñaanal ñu fajuk aajo ak mbiru jub ak liggéey bi nga xam ne dugg nañ ko, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Lii nga xam ne da koo ñor mu bind ko ba fi, nu di ko tekki wolof ngir nit ñi gën koo xam. Yàlla nu ko Yàlla yombal te defal na ci fajuk aajo, muy ngërëmal Yàlla, muy ñépp xame ci, jëfe ci, gën cee góorgóorloo ba ngërëmal Yàlla laawaan ci ñépp, ngërëmal Yàlla baawaan ci ñépp. Def nañ ko addiyay Sëriñ Tuubaa, def nañ ko addiyay Sëriñ Mabéye Guèye.
Def nañ ko addiyaay Sëriñ Mbàkke Gueye, def nañ ko addiyaay Sëriñ Amsatu Gueye, def nañ ko addiyaay Sëriñ Cheikh Gueye, def nañ ko addiyaay mbooleem sëti Sëriñ Mabey Gueye. Sëriñ Mabey Gueye, yal na Yàlla yokk leeram ya ca àjjanay firdawsi. Lii nag sunu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Gueye, moonu ne baa ba ne nu bàyyil, kon noon ko koy defal addiyay boppam, di ko ñaanal yal na fi yàgg lool te wér. Sëriñ Mbàkke Gueye ca Ngàcc, di xalifaab Sëriñ Mabey Gueye ma nga xam ne seexab Sëriñ Tuubaa la woon, boo xam ne jàkkaarloo naag Sëriñ Tuubaa ca Ceyeen Jolof, ca Ceyeen Jolof la Sëriñ Mabey Gueye jàkkaarloo woon ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ñaak ñeenti ñaagi cere def ko ci aslaytan, soyam ko ca loxoom bu tedd ba moom Sëriñ Tuubaa, bés cere ja ba jaarob aqiiqa ba marqué ca cere ja moom Sëriñ Tuubaa, mu jox ko Sëriñ Mabey Gueye, ne ko: Mabey, sukkal nga xéewloo cere ji, bu ci bàyyi dara nag. Sëriñ Mabey xéewloo cere ja, Sëriñ Tuubaa jël sa talaak ndox ga sotti ca leget ga, jox ko ko ne ko naanal. Sëriñ Mabey xéewloo ndox moomee, Sëriñ Tuubaa xelil ko ca loxoom bu tedd ba, dëpp leget ga ca bopp ba moom Sëriñ Mabey. Sëriñ Tuubaa teg ca loxo ba, ñaanal ko lu yàgga yàgga yàgg yàgg, ñaan gu yàgg la ko ñaanal. Daa ne ko: Mabey, mu ne ko Mbakke, mu ne ko demal ca Ngàcc toog fa, lépp dina la fa fekk. Sëñ Mabey daal di dem ca Ngàcc toog fa, di fa jàngale alxuraan, di fa yar, di fa def tarbiya ca njaboot ga, di jàngale xam-xam. Bari woon ab xam-xam lool, de boole woon yet di ko def ci doomu aadama. Jàng jub jaamu Yàlla, jàng jub jaamu Yàlla, loolu rek la soxoo woon. Yal na Yàlla yokki leeram bi urmati sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Noo ngi tudd Cheikh Mbacke Ndiaye, di taalibeb Sëriñ Mbacke Gueye ca Ngàcc. Noo nga dëkk fa ñuy wax Pikine Ridis, jàkkaarloog marché Seng ca jumaay ja. Sunu numéro téléphone mooy 76 684 12 04, 76 684 12 04. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.